Alhamdulillah, mbokki jullit yi, gannaaw bi nu sant Yàlla, julli waat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seet nawul benn buur bu yoo jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor ku dul sunu borom. Seet na sayidna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ndaawam la. Maa ngi leen di fàttaliwaat, te fàttali googu sama bopp laa ci jiital ci li ñu fi indi te bàyyi ñu fi, te moo di jaamu Yàlla. Ndax sunu borom dafa wax ne bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jaamu googu nag du lenn lu dul jëfee ndigalam yi ak bàyyi tereem yi. Jëfee ndigalam yooyu nag ak bàyyi tereem yi dafa am ay noon yoo xam ne suba ngoon, guddeeg bëccëg, seen yite lenn képp la, mooy fexe ba ndigalam yi doo ko def, wala boo ko defit nga bañ ko def na nga ko war defee, fexe ba it tere sunu borom yi doo ko bàyyi. Noonu yooyu nag ñeent lañ: bànneex ca la bokk, bakken ca la bokk, àdduna ca la bokk. Waaye ka ca gën a rëy, gën caa màgg, gën caa rëy pexe, gën caa doy waar, moo di seytaane wala iblis. Moo tax moom la ñu bëgg a waxtaanee tey. Waaye laataa ñu ko waxtaanee, dañuy muslu ci moom, wax ne ama rajimu fa naudu birrahim minhu wa min kulli muxaalifin mulim. Muslu ñaan sunu borom musal ñu ci moom. Iblis moomu nag, mbokk yi, sunu borom dañu ko joxoñ nañu iblis mii kat na ngeen xam ne seen noon la, waaye bu leen yem rek ci xam ne seen noon la, waaye na ngeen ko jàppe am noon. Inna sheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan. Ndax moom kat bi mu tàmbalee noonu nit ki dafa yàgg lool, du démb du bërki démb, lu yàgg la. Ma nga tàmbalee ci ba sunu borom bindee Aadama alayhi salaam, daa di woo malaayka yi, fekk boobu iblis ma nga ci seen biir, ndax du malaayka waaye ma ngi woon ci biir malaayka yi. Sunu borom ne malaayka yi, maa ngi leen xamal ne kat iblis, Aadama mii lay def sama xalifa ci kaw suuf. Moom la sunu borom di nettal di wax ne wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Malaayka yi daal tontu suñu borom na ko ndax yow Yàlla da nga yóbbu ci suuf ñoo xam ne dañu fay nekk di yàq ak a tuur deret ak a def loo leen def la wut, te ñun kat ñu lay sàbbaal ak di la màggal. Xaalu, ñu wax ñoom malaayka yi, atajaalu fiha ma yufsidu fiha wa yufsiku dimaan wa nahnu nusabbihu bi amdika wa nuqaddisu laka. Suñu borom neen inni a'lamu ma ta'lamun, xam naa lu ngeen xamut. Waaye malaayka yëpp daay tuubalaat sunu borom subhanahu wa taala. Xaalu subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Bi loolu amee, sunu borom digal ñu sujootal Aadama, sujootalu màggal. Malaayka yi ndegam sunu borom dafa leen a bind ci leer te ñoom mënuñoo mooy Yàlla. Malaayka yëpp daal di sujootal Aadama ba mu des kenn, mu Iblis. Fa sujudoo ila Iblis aba wastakbara wa kaana mina kafirin. Iblis daal di réeréelu ci kanam sunu borom subhanahu wa taala, na ko yow Yàlla, lan moo tax ma ko sujootal? Ndax kii man maa ko gën, ndax da maa bind ci sawara, moom nga bind ko ci ban, kon maa ko gën, ma ko sujootal. Waaye bi mu bañee daal di réeréelu, sunu borom dàq ko foofa, ne ko génn na, ndax fii kuy réeréelu du fi ne. Waaye bi ko sunu borom dàqee, mbokk yi, Iblis dafa waxante ak sunu borom subhanahu wa taala, ne ko maa ngi lay ñaan leen dong, mooy nga muñal ma ba bisub dekki ba. Muñal gi mooy sunu borom bàyyi ko fi mu dund ba ñëpp faatu, mu doog a faatu. Ndax dafa wax sunu borom ne ko yow kat bew gi nga xam ne teg nga ma ko, ndax sunu borom a ko joxoon kàttan mu dem ba bew, daal di wax sunu borom ne ko bew gi nga xam ne teg nga ma ko day, giñ naa ne danaa leen sa nit ñi, Aadama ak sëtam ak i mbokkam, danaa leen rëkk ci sa yoon wi, sa yoon wu jub wi. Xaala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Daa leen rëkki ci sa yoon wu jub wi. Mooy lan? Mooy Iblis day toog ci yoon wi, képp koo xam ne yaa ngi ñëw ngir bëgg a jëm ci Yàlla, bëgg a def ndigal, bëgg a bàyyi tere mi, mu tegal la ay ndëggi sërëx, fexe ba juumloo la, wala fexe ba jàdd loola, wala fexe ba sànk la. Ndax dafa wax suñu borom ne ko kat man kat danaa fexe ba sànk nit ñi ngir ëllëg ñu ànd ak man safara. Moo tax sunu borom teel ñoo xamal ay mbiram, wax ñu ne Iblis mii moom du seen mbokk, du seen xarit, seen noon la, te it noon bu leer nàññ la. Ndax li tax mu noonu nit ki mooy Dafa jàpp ne li ko dal lépp Aadama ak ko teg, ndax su bañ gi mu bañ sujjóotal Aadama ba tax suñu borom génnee ko, loolu la mere Aadama ak ña wàcc moom ñëpp. Te it fa mu njëkk a tàmbalee mooy ca Aadama, ndax bi leen suñu borom dugalee àjjana muy Aadama ak soxnaam, Iblis daf leen faa fekk tege leen ay wor ba génne leen àjjana. Ndax benn fa suñu borom dugalee daf leen wax neen lekk leen, naan leen leen neex, waaye garab gii moom bu leen ko laal. Iblis daal di ñëw ak i waram ak i jax-jaxalam, daal di neen garab gii de su ngeen ci lekkee dootu leen fi jóge mukk, da ngeen dund ba faw. Daal di gëm wax yooyu, gëm waram yooyu, daal di lekk ca garab ga. Suñu borom neen génn leen, ndax waxoon naa ne bu ngeen laalee garab gi da ngeen bokk ci waay tooñ yi. Kon Iblis ka mu njëkk a wor, ka mu njëkk a tegal ay ndëgg sarax mooy soxna Hawa ak borom këram di Adama. Moo tax suñu borom nag dañuy jox misaal ci loola, nañu yéen nit ñi, yéen doomi Adama, Iblis mii bu mu leen wor, bu mu leen sànk ni mu sànkee woon, ni mu loree woon Adama ak Hawa ba yàqal leen. Yaa bani Adama laa yaftinannakum sheytaanu kama axraja abawaykum min aljannati. Na mu woree woon ba génnee Adama ak soxnaam sa àjjana, na ngeen fexe ba mu bañ leen a wor. Moo tax mbokk yi, noonu bu mag bii ku ne war na koo xam, xam ne kat amul dara lu baax, léppam lu bon la, léppam lu ñaaw la. Te képp koo xam ne topp nga ko ca loola, fa ngay mujjee ak moom mooy safar, ndax moom foofa mooy këram. Moo tax sunu borom nañu bu leen topp seytaane ci ak woroom, ndax moom kat amul lenn, du digle lenn lu dul lu bon ak lu ñaaw. Yaa ayyuha alladina amanu laa tattabiu xutuwaati shaytaan wa man yattabi xutuwaati shaytaan fa innahu ya'muru bil fahshaai wal munkar. Moo tax nag ndegem noonu la boo xam ne dafa bëri pexe lool, dana jëfandikoo àdduna ngir sànk la, dana jëfandikoo alal ngir sànk la, waaye dana jaar ci bànneex ngir sànk la. Kon kooku warees na koo xam, xam yoon ak stratégie yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ngir mën la sànk, ngir nga mën ko moytu. Moo tax mu am ay pexe yu bari yum lal ngir fexe ba nit ki la mbëgg muy am ngërëma Yàlla mu bañ koo mu fa àgg, ndax ni mu ko waxee day toog ci yoon wi ngir fexe laa sànk. La muy njëkk a def ak yow nag mooy lan? Mooy fexe ba saa boo jugee ngir bëgg a def jëf ju baax, mu fexe ba nga bañ koo def. Ndax nit ki nga xam dafa julli, dafa jot mu war a julli, la muy def mooy fexe ba nga bañ a julli. Boo doon nelaw mu fexe ba nelaw yi gën a neex, boo doon seetaan dara mu fexe ba loola nga la ngay seetaan gën a neex, wala waxtaan wa ngay waxtaan gën a neex. Toogal rek, ah lii moom après du wees. Nga bëgg a aj màkk, mooy la xale nga, wala yow amago alal ju bëri na nga aji màkk te nga dajale ba ci kanam. Nga bëgg a tuub, mooy tuub moom du wees. Saa bu bëggee def lu baax rek day def sa xel mi ci nga bañ koo def, naa la di nga am nga temps, bàyyi la ba ci kanam, bàyyi la ba nangam. Léegi nag loolu mooy pexe mu njëkk mi nga xam ne moom lay teg ngir bañ nga def jëf ju baax. Soo dogoon nag ngir def jëf jooju nag, mu indi ñaareelu pexeem. Ñaareelu pexeem mooy lan? Mooy fexe ba nga yéexee ko. Ndegem dog nga nag ci jëf-jëf ju baax ji, mu fexe nga yéexe ko nag. Julli jot, toogal ba ci kanam, waxtu wi yaatu na, nga bëgg a naafila, mooy te daal tuuti rek. Nga bëgg a jàngal Alxuraan, mu lay nigiloo naa la xaar tuuti, du wees, mën ngaa bàyyi ba ci kanam, mën ngaa bàyyi ba suba, nga koy yéexee, nga koy yéexee, nga koy yéexee. Bu dee farata yi boo ko yéexee ba waxtu wa jàll am nga bàkkaar bu rëy. Bu dee yu baax yi nga xam ne wutkaay tuyaaba la, mu fexe ba nga bañ koo def ngir nga bañ am tuyaaba. Ndax moom leen dong mooy itam mooy buy dem safara am ñu mu àndal, ndax ñaari mbooloo rek fi nekk, mbooloom Yàlla ak mbooloom seytaane. Kon ku bokkul fii rek fee nga bokk. Moo tax moom jamono ji ne day jéem a fexe ndigal yi nga bañ ko def, tere yi nga bañ ko bàyyi, jëf yu baax yi nga bañ ko jege fenn, Ngir ëllëg nga bokk ca ña muy àndal ngir dem safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo nag bu fekkee mu ngi lay nig nigiloo di fexe nga bëgg nga yéexee jaamu Yàlla yi ba nga dogu ci def jaamu Yàlla gi, dogu ci def ko ca waxtu wa, muy ni ñetteelu pexeem mooy lan? Fexe ba yéene ja bañ a sell, nga dugal ci lu ci bokkut. Ngay julli dugal ca ngistal, xaama julli ndax ñu ne damay julli, xaar ma yor sama dollu xase wala sama dollu alxuraan ngir ñu ne moom kat dafay jàng alxuraan jamono ju ne, wala moom kat dafay wér, dugal ci ngistal. Te sunu Borom dafa wax ne yéene joo xam ne kat, jëf joo xam ne kat yéene ja sell man awma ca soxla. Moo tax Yonent bi alayhi salaam wax ne innamal a'maalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yëpp ñu ngi ci yéene yi, nit ku ne la nga yéene rek ngay am. Moom la jëf joo xam ne yaa ngi koy jëf te Yàlla donc taxut, sunu Borom da cay génn ba sa wecc, dootu ci am soxla. Kon boo ci dugalee ngistal rek ñàkk nga. Bu fexee ba dugaloo ci ngistal, mu fexe nga dugal ci rëy, yëg sa bopp, si man de jàmbaar laa ndeke, jotaay bii ma toog nga xam ne kenn jógul julli, man dong maa jóg julli, wala fii man dong maa fi jàng alxuraan, nga yëg sa bopp. Wala booy naafila nga yëg sa bopp ci ne ah guddi kat ñëpp a ngi ne la yow ngay naafila. Bu waa sunu Borom da ciy génne loo xam ci jaamu Yàlla googu amatu ci soxla. Bu fexee nag ba yëpp tabbu woo ci benn ci pexe yii, ba tey du bàyyi. Ndax ne ko Sëñ Tuubaa doon waxee, wax ne moom day jamono ju ne mu ngi xare ak yow, jamono ju ne mu ngi xeex ak yow, te du bàyyi mukk. Saa boo ko yenoo ba dóor ci suuf ba yaakaar ne pare nga, mu jugaat yoraat ngeen ngànnaay ngir songaat la. Li annahu muaaribun fi kulli ayn wala yusaalihu wala huwa yalin wa kullama sayartahu sarian xaama ilayka bil ada sarian wala lahu suxlun siwa al muaaraba li kulli aabidin bila mujanaba. Mooy jamono ju ne rek mu ngi jéem a xare ak yow, saa boo ko daanee rek ba jàpp ne pare na rek mu jugati songati la. Ndax du sonn, du tàyyi, du découragé te du bàyyi. Te loolu ba ëllëg yow man xëyam la koy def. Moo tax Sëñ Tuubaa dañu wax ne Iblis kat fii nekk sa ruug yi moom mu ngi ci biir bakkeen, mu ngi ci biir sa yaram wi, fii la yaa ngi noyyi rek, jàppal ne moom mucc ko ci moom. Ndax ba ngay tëdd ci sa lalu faatu di sukuraat sax du la bàyyi. Mbokk yi, kii ku doy waar la. Laa taamanu makaida sheytaani xabla firaaxi ruuxi lil abdaani li annahu waqtal mamaati yaati shaxsan li kay yaarimuhu taati. Jamono ji ngay faatu sax Iblis lay dikkal ngay sukuraat. Ndax ku ne xam na ne nit ki buy sukuraat dafay mar lool, mar gu tar, mu ñëw yor ndox mu sedd guy indi ne la weddil Yàlla ma jox la ko, wala weddil yonent ma jox la ko. Kon ba mi nga tëdd ci lalu faatu sax di sukuraat sax du la bàyyi. Li fekk ruu gi moom mu ngi ci biir yaram wi rek, li fi léegi yaa ngi noyyi rek moom du la bàyyi mukk. Bu indi nag ñetti pexem yi ma waxoon sànq, pexe mu ne mu teg benn, boo tegee mu tegaat benn, nga tegaat mu tegaat benn, ba jëf-jëf ju baax def ko ca waxtu wa, te jëf ja yéene ja sell la. Am na nag ay ngànnaay yoo xam ne ca lay xeexaate ak yow. Ngànnaay loolu nag bokk na ca rek jigéen. Mbokk yi, jigéen dafa bokk ci fitti seytaane. Moo tax Yonent bi alayhi salaam doon wax ne sama gannaaw ne bàyyiwuma lu gën a mën a lor nit ki ci jigéen, lu ma gën a mën a sànq nit ki ci jigéen. Moo tax dañu cay nettale ñaari xisa yu siiw te bëri njàngat lool, yoo xam ne dégg nit ki kat lu mu tegu ci yoon tegu ci yoon, Iblis bàyyeegu ko, noppeegul ci moom. Dafa am jaamu ko Yàlla boo xam ne dafa nekkoon ci aw xunt lu mat 60 at, mu ne fa di jaamu Yàlla, lekkam ak naanam lépp fa la koy fekk. Ba bis mu taw ba noppi, Iblis daal dugg ci xel mi, daal na ko ah fi mu ne de comme taw na ba sër moom mën ngaa génn doxantu tuuti, daal di xool ci mbindee fi Yàlla, daal di ci xalaat, ndax muy tafakkur, ndax xool xaar ci mbindee fi Yàlla ak li Yàlla bind, loola ci jaamu Yàlla gën a màgg la bokk. Mu daal ne ah waaw loolu de war naa mën a nekk, daal jóg. Bi muy génn ci xunt ba mu ngi yor ñaari mburu. Bu mu génnee di doxantu di xoole asamaan seeg suuf seeg garab yeeg yu mel noonu, di ci teewluwaale sunu borom subhanahu wa taala.
Am soxna su mu romb tàmbay di wax ak moom, di wax ak moom ba mujjee njaaloo ak soxna soosa. Bi mu njaaloo ak soxna soosa, soxna sa dem waa dugg ci aw dex di sangu, fekk ñaari mburum yooyu mu ngi ko teg ci pegg, daa dugg ci ndox mi di sangu. Bi mu sangoo ba noppi am ku romb, mu ne ko jëlal benn mburu boobu ma jox la ko te Yàlla rek tax. Bi kooku jëlee mburu ba laataa muy dem, waaja daal di faatu foofu, nitu Yàlla ka daal di faatu. Bi mu faatoo ñu daal di koy xisaab, daal di xool ay jëfam, teg ko ci balance, jël jëf yu baax yi teg ko ci balance, jël jëf yu bañ teg ko ci balance. Ñu gis ne kat genn njaaloo goo xam ne njaaloo woon na ko ak soxna soosu moo sut 60 at yi nga xam ne jaamu woon na ko. Benn njaaloo bu mu defoon ëpp doole 60 at yoo xam ne jaamu woon na ko Yàlla. Waaye suñu moom daal di indi jëf ju baax ji nga xam ne dafa mujj na ko def laataa muy faatu, te mooy mburu moom nga xam ne may joxoon na ko aw nit te Yàlla rek tax. Bi mu ko indee teg ko ci balance bi, mu daal di sut, mu daal di jóg, balance daal di jóg. Jëfam yu baax kon daal di mujj ëpp jëfam yu bon yooyu, waaye tàbbi àjjana. Waaye mbokk yi, ñëpp amuñ chance bii nit Yàlla ki am, ndax dañuy nettali mbiru Birsiis. Birsiis nit jaamu Yàlla kat bu mag la woon, ba xam dafa nekkoon ci ab roqam di jaamu Yàlla, ba bis Iblis bëgg ko yàqal. Ndax xam ngeen ne Iblis ci jigéen jéem na ci sax yàqal ab yonent, yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam. Iblis ngir bëgg a yàqal Birsiis moomu, jaaree ko ci soxna soo xam ne da doon daanu ay crise, daanu ay rab. Soxna soo daal di am ñeenti mag yu góor. Mag yooyu seen xel daal di tàbbi ci ne ah, am na jaamu ko Yàlla bu mag bu ne fii kat, amaana buñ ko fa yóbbu bu ko ñaalee mu mën a wér. Ñu daal di jël seen rakk jigéen daal di ko yóbbu ca Birsiis moomu. Bi ñu ko yóbbee foofu, mu daal di koy ñaanal, soxna si daal di wér. Ñu daal di koy jël yóbbu. Ñu demaat tuuti, soxna si daal di daanuwaat, ñu daal di ko indiwaat, mu ñaalaat ko mu wér, ñu jëlaat yóbbu. Bi mu ko defee yoon ñetteel nag, mag yi ne Birsiis ah, comme moom li muy daan dafa bëri te jaamante bi day bëgg a metti, ñu doon xalaat bàyyi ko fi nga ñaanal ko ba mu wér, bu wéree baax na ñu doon koo jël si. Ma ne waaw, loolu moom amul solo, yaa ko fay bàyyi. Bi ñu ko fa bàyyi ab diir, soxna sa léeg-léeg mu daanu, mu di ko faj, ba bis mu daal di jote ak soxna soosu. Soxna sa daal di ci jëlee ëmb. Bu jëlee ëmb, Iblis daal dugg ci xelum Birsiis moomu ne ko yow day nit ku baax nga woon, lii de bu siiwee sa dana yàqu lool te dootoo wax loolu nit ñi gëm, bu yeboo nga rey ko suul ko. Mu daal ne ah, wax na dëgg de, wax nga dëgg de, lii de bu siiwee moom mooy sama der yàqu na ba faw. Daal di rey soxna sax, daal di koy suul. Ñu toog ay fan, soxna soosu magam yu góor yooyu daal di gént, ñoom ñeent ñëpp géntandoo même gént gi. Gént ne kat seen rakk bu jigéen boobu kat fañ ko yóbbu woon, kooku daa jote ak moom ba mu jëlee ci ëmb, mu daal di ko rey, daal di koy suul. Bi ñu xëyee am kenn ku ne ah, man de démb am na lu ma gént, waaye damaa xool ba xam gént gi dama ko war a wax de. Ñu ne ko waxal rek. Mu daal nettali gént gi. Mu nettali gént gi, kenn ne ko ah, man de loolu laa gént démb. Kenn ne ah, man loolu laa gént. Ba ñoom ñeent ñëpp ne ñoom loolu kat la gént, même gént gi la gént. Ñu ne kon kat ñàkk ne am na lu xew. Ñu daal dellu ca Birsiis. Bi ñu ñëwee joom ne ko ana sunu mbokk mu jigéen mi nga xam ne mu lañ fi indi woon, mu leen di lakki daadaa. Yaa dem ca kilifa dëkk ba ne ko ah, moom mii kat dañ ko indil suñu mbokk mu jigéen ngir mu ñaal ko, ñëw di ko seet si mu ñu lakki daadaa. Mu leen dem leen rek ngeen lijjanti ko seen biir. Bi ñuy dem dëppaat di dem, mu daal def ci seenam xel ne leen ah, da ko rey de, ma nga musul bërëb sàngam. Bi ñëwee ci moom ne ko ah, yëg nañ ne da nga ko rey, ma nga bërëb sàngam, ñu ngi dem foofu nag xool ba xam fa nga ko suul. Bi ñuy dem Birsiis, si Iblis daal di ñëwaat ci Birsiis ne ko lii lépp sama pexe la, maa ko teg ngir sànk la, lii lépp maa la ci dugal, leen dong ma def ngir ma génne la ci mooy nga sujootal ma benn sujoot. Mu daal di koy sujootal. Mag ya dem gis fam suul seen mbokk mu jigéen ma, Njaalo ji daal di mer, daal di koy dóor ba mu dee. Nga xam ne moom kon ca njaaloo la tàmbale. Njaaloo boo kat bu ko rëccu woon, tuubal ko Yàlla tuub gu sell, sunu borom mën na ko jéggal, ndax inna Allaha yaghfiru zunuba jami'an. Waaye déedéet, da ko dugal ci wax lu dëgg, dugal ko ci ray nit, dugal ko ci sax su jootal kenn ku dul Yàlla, daal di cay faatoo, sunu borom alak ko. Kon nga gis ne kat jamono ju ne rek mu ngi wut ay pexe ngir mën laa sànk, te pexe yooyu bokk na ca jigéen gi nga ñu wax, nga xam ne moom la doon wax léegi. Waaye beneen ngànnaay li nga xam ne gannaaw jigéen dana ko jëfandikoo ngir mën laa sànk mooy mer. Moo tax am na ku mos a ñëw ci yonent bi alayhi salaam ne ko yow yonent bi alayhi salaam dénk ma. Mu ne ko bul mer, di ko baamu di ko baamu di ko baamu, ne ko bul mer, ndax nit ki kat saa bu meree seytaan day daal di am contrôle ci moom, te loola kat fay mujjee ak moom mooy jural ko musiba. Moo tax seytaane mii nag ngir mucc ci moom ñetti pexe rek mën a am. La ci njëkk mooy ngay ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ko bind, ak lu mu am kattan am kattan Yàlla moo ko bind, ngay ñaan sunu borom subhanahu wa taala di la ci musal. Jamono ju ne ngay ñaan sunu borom di la musal ci moom. Ñaar ba mooy lan? Mooy nga bëril tudd Yàlla, ndax seytaane kat am na kaso boo xam ne saa booy tudd Yàlla da nga ko ci tëj ba du la mën dara. Wa sijnu seytaanin bila xilaafin zikrul ilahi l maanii al muafi. Kon saa boo sàggee tudd Yàlla rek, xamal ne yow yaa jox jël ngànnaay jox ko seytaane ngir mu mën la ca noot. Mooy ama silaahuhu alladi yasulu bihi mutiyan fa huwa alxufulu. Mooy kon saa bu nit ki sàgganee tudd Yàlla rek, na xam ne seytaane mi ngi koy bëgg a moom, mu ngi koy bëgg a noot. Ndax ni ñu ko waxtaanee ci àjjuma bi jàll, nit ki saa bu jógee def dara, bu tuddee Yàlla rek seytaane da daal daw. Buy lekk bu nee bismillah mu daal daw, buy solee wax bismillah mu daal daw, lépp lu muy def rek tudd Yàlla rek seytaane da daal daw. Kon jullit bi war naa fexe di bëril tudd Yàlla, te tudd Yàlla na nga ko waxee woon, la ci njëkk mooy alquranu karim. Gannaaw alquranu karim, baat bi gën a màgg mooy laa ilaha illallah. Kon ñu bàyyi xel lu baax. Jëmm ji nag mbokk yi ku mët a bàyyi xel la. Moo tax am nitu Yàlla boo wax ne seytaane kat ngir mucc ci moom da ngay war a mel ni ki ne ci digg àll boo xam ne àll bu wéet la, te lépp lu mën a lor nit ki mu ngi ci àll boobu. Mu ne kooku nu muy def? Jamono ju ne day tiit, jamono ju ne day jàq ci ne waxtu wu ne lenn mën naa génne ci àll bi ngir lor ko. Kon day nekk di bàyyi xel, li naan être sur ses gardes, mooy doo yaafus mukk. Na nit ki mën ngaa nekk ne ko xadis ba waxee, di def lu baax, def lu baax, def lu baax, ba sa digg ak àjjana toll ni ab xasab, mooy digganteel baaraam yi ak conc bi toll, sa diggante ak àjjana toll noonu. Si daana ñëw yàqal la nga def genn jëf ju bon, faatu ca loolu su moom dugal la safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye nit ki mën a def jëf ju bon, di def jëf ju bon ba diggam ak safara toll ni ab xasab, su moom dimbali ko mu def jenn jëf ju baax, faatu ca loolu su moom tàbbal ko àjjana. Kon suñu borom mooy kii musal ci seytaane, waaye yooyu foofu nga bàyyi ko xel, xam ne ndegam noonu la boo xam ne jamono ju ne mu ngi wuti pexe, mu ngi wuti dëgg sërëx, jamono ju ne mu ngi jël ay ngànnaay ngir song la, ngir xeex ak yow. Ba li mu waxoon suñu borom subhanahu wa taala ne ko képp koo xam ne mu ngi jug bëgg a tegu ci siraatal mustaqim, ma fexe koo dëpp ba mu jaar ci ñàll wi, nga fexe bañ a bokk ci ñooñu. Yàlla na suñu borom boole ci ñi nga xam ne seytaane doo am ci ñun yoon. Yàlla na suñu borom musal ci noonu bu mag bii, noonu bon bii, ñu bokk ci ñi nga xam ne ëllëg yamal xeyam du ñu bokk ci kuréelam ga nga xam ne ñoom lay àndal jëm safara. Yaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin.